Mbokk yi, ni leen ko waxee woon sànq, kon sëñ Mamour, xam nga ni ñu ngi fii si ba tey si jardin d'essai. Tuddaloon nañ leen benn école, ndaxte école la léegi, di barab bi nga xamante ni si lañ boole woon Serigne Touba Khadim Rasoul ak gaynde googee si soir fii si Ndar. Waaw, buñ ñëwee nag, kon école lañ ko fekk mu doon di benn salle de classe. Duñ si sori, sëñ Mamou, xam naa ni ñoo ko gisandoo laataa ñoo dalal sunu baay bi nga xamante ni moom la ñu fekk muy saytu barab bi nga xamante ni mooy école bi. Ñàkkul dinañ wax école bi it nu mu tudd.
Jërëjëf sëñ Alioune Badara Ndim, comme ni nga ko waxee rek, ba tey lii lépp dafa bokk ci biir jardin bi, waaye Yàlla suñu borom dogal fii féetewu ci côté ci école yi fi nga xam fi la ñuy jànge. Xam ngeen ne fii itam boo ñëwee, macha Allah, tamit moom it ñu ngi dundal bis bi, ndax gis ngeen soxna yi tamit di waajal, xam naa bis bi suba. Waaye ñu fekk fi nag sunu baay bi, moom mu mel ne moom moo yore bërëb bi. Lenn rek xam naa ñàkkul sëñ Alioune Badara dañ koy jox mu indil ñu ko ci taarixu bërëb bi fii, histoire, ndax xam nga ñaare jëmm yu mel nii suñ fi nekkee danañ fi yàgg jaxasoog mag ñoo xam ne danañ fekk dara ci taarix mbaa seeni baay nettali leen ko. Du ñàkk, xam naa daal su wéyalee tuuti, incha Allah danañ ci am lu kawe sa njort.
Serigne Babacar Diop, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar. Waa télévision Lamp Fall ñëwoon fii si sa kaddu mu gën a leer ni kon fii si barab bi ñu taxaw, chambre néeg ne classe bi sunu ginnaaw mooy barab bi nga xamante ni moom la ñu boole woon Serigne Touba ak gaynde gi. Ndax mën nañ xam kañ la doon école?
Moom bi mu nekkee école war na ma léegi fi mu nekk nii 17 ans moom la nekk école maternelle. Xale yaa ngi fiy jàng, maanaam xale bu fi jógee ak maanaam daara yi ñi leen di jàngal fii, ku fi jógee daal da maanaam boo fi jógee barke bi moo lay topp ba sa kaw rek ngay jëm. Xale yi fi jógee daañ leen dégg si yeneen lycée ak université. Man fii toog naa fi ay xale yu jóge université, ay xale yu jóge Amérique ñëw di ziar béréb bi ni ñu fii la ñu jànge woon.
Ndax mën nañ xam avant muy doon école lan moo fi nekkoon, lan la doonoon?
Avant mu doon école, biñ fiy dugal sëriñ bi, booba temps fourrière la woon. Fourrière boo xamante ni dañ daan dugal mala yi nga xamante ni ñoo génn, mooy mala yi nga xamante ni dañu commencé di màtte ci population bi. Léegi nag mala yooyu bu ñu commencé màtte, fii lañ leen daan denc pour ñu bañ a gaañ population bi. Léegi naa nag ci sama ñoom baay ak sama ñoom maam yi fi nekkoon, ñu ni Sëriñ Tuubaa bi mu ñëwee fekk na fi gaynde goo xamante ni dafa xiifoon di commencé di màtte, ñu boole ko ak moom fii. Tubaab ba bi koy indi woon si 6 heures si ngoon, bi mu xëyee suba di ko seet si, tubaab boobu moom gisaatuñu ko, xanaa ay dàllam ak seen tuuram ak casquette wan wan ba mu soloon moom la ñuy gis si moom. Bi ñu fi nekkee nag ba léegi, man mii yàgg naa fi, man si sama jëmmu bopp damay waxal Yàlla rek, damay waxal Yàlla rek. Man Serigne Touba si boppam, bi ma nekkee fii ñu denc fi booba temps suñu entreprise indi ma fi, ñu denc fi ay ciment. Serigne Touba ñëw na fii, taxaw fii, taxaw fi lu mat une heure de temps. Man booba tiit naa, tiituma, waaye dama fekkoon may ataaya, ma ngi toog téye sama baraada. Bi mu ñëwee nag dugg, ma gis benn lumière bu dugg si biir kii bi te dafa lëndëmoon. Bon, laa ko fi man moom mu taxaw, laa ko gis mu taxaw taxaw. Man ma téye woon baraada bi noonu laa taxee téye baraada ba, di ko téye, di ko téye ba mu yàgg ma xaw mel na ko lu nelaw rek, gisaatuma ko.
Barab bi laata muy doon école, wax nga ni ñu fourrière la woon, surtout si jamonoy sëriñ bi, di yenn rabi àll yi nga xamante ni dañoo amoon, dañoo agressif woon, maanaam dañ doon mattaate wala ñuy gaañaate, ñoom lañ daan ramasse di leen ko indi. Ba tax na ba ñu fiy dugal sëriñ bi sax, maanaam dafa fekk ni ab gaynde lañ fi ramaasoon, lañ fi jàppoon indi ko, ndax ni mu doon gaañee askan wi, sëñ bi tombe gaynde googu tax ñu boole woon ko fi. Gannaaw si bi ñu def ko école. Ñan ñoo sàkku mu doon école lu te xam nañ ni am na taarix bi fi nekk?
Waaw, waa kii bi, waa ñu dëkk Cité Ñax, ñu dëkk si Cité Ñax bi ñu fi dëkk see la ñuy ñëw, seen ay doom amuñu fu ñu jàngee, ñu dem si gouverneur ñaan ko ni ko agriculture foofu noonu ñu defoon fourrière bi, ndax du ngeen ñu ko may ñu daan fa suñu ay doom ñu pour ñu def fa école. Muy Saam, monsieur Won ak ñu notable yi fi nekkoon. Booba temps fii amagul sax chef de quartier, booba temps amagul chef de quartier. Dañ ay nit ñi dañ fi ñëwoon, quelques nit rek la fi ñëwoon, ñu dëkk fi. Léegi nag ñu si la ñu ñaan loolu, waaw.
Ndax am na benn màndarga boo xamante ni def nañ ko si barab bi luy wane ni kat ku ñëw di nga xam ni fii la ñu boole woon Serigne Touba ak gaynde gi, ndax si taarix la bokk?
Waaw, xale yi fi daan jàngee ñoom, pour bañ a affaire boobu bañ a réer, xale yi dañ doon dessiner gaynde gi ak Serigne Touba ci classe bi. Xale yi fi daan jàngee dañ daan dessiner, ba léegi ne dessin baa nga ne ci feef. Xale yi dañ daan dessiner gaynde gi ak Serigne Touba, ndax loolu pour mu bañ a réer, waaw.
Ba tey may laaj rek lan maanaam ñan ngeen di nan ngeen di def ak ñi fi nga xam ne dañuy xam barab bi muy bërëbu ziar, ñu fiy ñëw di ziar ak ñi fiy jànge, nan ngeen di def ak ñoom?
Mbaa duñ leen gêner?
Saa bu ñu ñëwee, même bu fekkee ñu jàng, directeur bu fi nekk, kii bu fi nekk, jàngalekat bu fi nekk, dañu leen bàyyi ñu ziar. Amuñu, duñ leen, musuñu leen wax lu demee noonu. Bañ nañ ba ñaar ràkk yi bu jotee, soxna yi nga gis nii ak ñii ñi sax fii la ñuy toggee. Waa dëkk bi ñoom ñoo def na communauté nii di togg di yóbbu sa kër sëriñ si. Waaw. Béréb bi moom béréb bu Sëriñ Touba la. Waa ñi nga xamante ni ñëw bu ñu jógee si ñaar ràkka yi dañuy ñëw ziar ka, amuñu benn problème bu ñu leen siy wax. Amuñu si benn problème.
Classe bii nii tombé exactement classe bi nga xamante ni barab bi nga xam fi leen dugaloon Serigne Touba si gaynde bi, ban classe la? Jardin la wala CP la wala lan la?
Jardin d'enfant la. Moyenne section la.
Moyenne section.
Te waaw, te classe bi dafa nekk classe boo xamante ni vraiment classe bu ràññeeku la si école bi. Ndax képp ku fi jàngale, képp ku fi jàngale xam nga classe bi. Képp ku fi jàngale xam nga classe bi te da nga koy wattu.
Waaw, li ma bëggoon a laaj rek moom mooy léegi yéen lan mooy seen maanaam ba yan fi ne nii yan matuwaay ngeen di jël ci bërëb bi fi ñu toll nii, ban xalaat ngeen ci am gannaaw lu sell loolu nga xam ne yéen nga ko fi yëg te sëriñ bi jaaroon fi ne, yan xalaat wala léeg-léeg di ngeen toog ba mu yàgg am ci xalaat, am xalaat ci bërëb bi fi ne?
Kooku de amul ku fi ñëwul ku bokk ci kër sëriñ bi. Amul ku fi ñëwul ku bokk ci kër sëriñ bi te jéndiwu ci xalaat. Amul ku fi ñëwul fii.
Xalaat ñoo ëpp xalaat yu si jub, yu fi jub, yoo xamante ñoom bu ñu ñëwee di nga ko dégg.
Ñoom toujours bu ñu ñëwee dañ ne fii dañ ko bëgg def béréb boo xamante ne ni dañ koy ziar. Laay Bamba jóge na Thiès, mi ngi tuddee bis bi sëñ Aminta. Laay Bamba jóge na ba Thiès ñëw ni man fii su ma dëkkoon Ndar musée laa koy def. Ñu koy ziar, kenn dootu ko def école.
Mais
Kenn ku nekk ku ñëw, am na ñu jóge woon Amérique, bu ñu ñëwee jël nañu fii yëpp photo ni ñoom bu ñu demee daañu envoyé pour ñu defaraat béréb bi ba mu melaat neneen. Waaye nag ba tey jii gisaguñu.
Est-ce que mais gis nga ne loolu dana yomb comme tey bërëb bi doon bërëbu ziar, comme que ku baax ki jaar na fi ñu boole ko fee gaynde gi, taarix boobu siiw na ba saa su ne nit ñaa ngi am yéene di barkeelu ci loolu, donte na sax xamuñu woon ne fii la xew. Sun borom dogal tey bërëb bi nekk fi nii, ndax gis nga ne loolu dana yomb pour soppiwaat bërëb bi mu doon bërëbu ziar?
Bu ngeen si jubloo de war na mën a nekk. Bu ngeen si jubloo moom war na mën a nekk. Man de woon xam naa Yàlla moom bu ma Yàlla bu may indi woon fii maa ngi koy sant. Ndax xam naa ne même bu ma fi jóge woon tey itam sant naa. Waaye sant bu baax a baax. Yéen nag, yéen ñi nga xam ne yéen a moom, soo leen fonkee seen yëf mën ngeen, soo leen góorgóorloo rek daa ngeen dem. Ndax kii tax mu ngeen fii ñëw moom xam na, yéen xam ngeen, moo ñeneen ñi itam xam nañu. Waaw, wax lépp nag dafa baaxul.
Sëñ Mamour, ñoo ko déggandoo, barab baa ngi nii. Dégg nga sëñ Babacar Diop mi nga xam moom la ñu fi fekk muy saytu école bi. Lim fi nettali dégg ko si ay waajuram ak ay maamam. Mu doonoon kon barab boo xamante ni fii classe bi nekk ak classe yi mu dendal ab fourrière la woon boo xamante ni yenn mala, yenn rabu àll yi sax lañ koy tuddee. Yi nga xamante ni dañoo maanaam xawoon a am menace si askan wi. Di leen gaañ ak yooyu, ñoom lañ fi daan denc. Ba tax na Serigne Touba bu muy ñëw daa tombé woon ak ab gaynde goo xamante ne gaynde gu doon gaañaate la. Ñu boole ko ak sëñ bi ngir sànk ko. Waaye tey dafa mel ni mbir mi sàmmuñu ko niñ ko war a sàmmee, ba gis nga ni mu mujjee. Di ab l'école boo xamante ne ay xale dañ fiy jànge. Loolu mel ni day far taarix, sëñ Mamour.
Ok, xam nga loolu sëñ Aline Badara Ndim dafay bokk ci xëy na ak ñàkk xam dana ciy tàbbi. Ndax itam xam ngeen ne ku tedd ki di Cheikhul Khadim, sëñ Moussa Ka dafa wax ne Cheikh Bamba ne fu ma fi def ab jullikaay sax def naa fa lool, ko xamoon def ko jotaay. Dafa ziar, dafa ñaan, dafa tagg Yàlla ak Muhammad. Kon bëri na looy gis ci yoonu murit ci ay jaar-jaar foo xam ne tey ay bërëbi ziar la ak ay bërëbi barkelu la, ku tedd ki Cheikhul Khadim moo fa tegoon tànkam. Boo xoolee tey julli yi nga xam daana ko faral di def sax ci yenn dëkk yi, dëkk bu mu mës a julli rek tey Boo fa jaaree def nañ ko jàkk. Te bu njëkk sax laataa ñu koy def jàkk, bokkoon na ci ay bërëb yi ay bant lañ fa daan wërale. Tey boo jaaree biir Touba sax ga nga xam ne dafa barkeel, nga xam ne dëkk la bu mu sancal boppam def fa 7 at.
Guy Ndaween.
Guy Ndaween firnde la ci ba tey sa bant ya fa Cheikh Ibra Fall sampoon koro bi fa sëñ Touba jullee keroog suba ga keroog ngoon ga, muy ñaari bërëb jullikaay ya, bant ya ba tey ma nga fa. Guy siyaare boo ñëwee tey gis nga jàkk jaa nga fa, bërëb boobu sëriñ bi fa julli woon. Tey guy texe boo demee foo dem rek ba tey loola rey ràññeeku ci ñu won ne fii sëñ Touba fa jaar. Donte ne Touba nag dëkk bu sell la boo xam ne même bu ñu fa demuloon mandarga yooyu sax moom du tee dina ràññeeku, ndax dëkk la boo xam ni lu dul jaamu yàlla amu fa. Kon rawatina nag yeneen dëkk yi nga xamante ne bii tey sëriñ bi dafa def ay escale jaar fa ba pare bàyyi fa njariñ. Xam nga ne Ndar, ku xam Ndar ni mel, ku xam doomu Ndar ni mel, ku xam Ndar ak boo fi duggee li nga fiy yëg yaa ko waxal sa bopp sax. Da nga li ngay yëg Ndar néewaa na nga yëg ko ci benn dëkk. Kon am na lu fi sëñ Touba def. Te waxoon naa ne fii xam nga fii Cheikh Ibra Fall gis na fi Cheikh Abdou Khadir Jeylaani fii ci Ndar. Keroog ba mu koy gis, Baye Ibrahima Thiam dafa wax ne Cheikh Ibra li muy dox lépp mu ngi naan man de mosuma xam ne Seydina Abdou Khadir Jeylaani am na dëkkuwaay fii ci Ndar. Ak yeneen i bërëb yu am solo yoo xamante ne bii ay bërëb yi ziar la. Xam nga ne ko gis armeel yi Caaka Njaay fële ca Ceem, ak gis ni géej gi séq ak dex gi armeel yi, nga xam ne loolu du zahir. Hasard nag ñi gëmul yàlla ko fi indi, waaye ñun ñi gëm yàlla xam nañ ne hasard amul, daa tombé nii rek, déedéet. Gëmuñu loolu, xam nañ ne lépp lu am rek dogalu suñu borom la, barke bu suñu borom def la. Te fii nii tey nga xam ne fi lañ taxaw di waxtaan ak mbokki taalibe yi, muy bërëb bi nga xam ne sëñ Touba fi lañ ko boole woon ak gaynde gi. Nee naa ba tey duñ deñ di fàtte histoire boobu, duñ ko mas di fàtte. Ndax li tax mooy bëri na ci sa ñooñ sax ñi ngi koy askane na Ndakaaru, te ndekete Ndar la xewe. Bëri na ci yoonu murit tey ñoo xam ne xamuñu woon ne ndekete Sëñ Tuubaa ak gaynde gi fii ci Ndar lañ ko boole woon ak moom. Am na ñooñ Ndakaaru lañ ko doon moomalee. Am na ñooñ ñi ngi dégg histoire ba tey itam te mësuñu teg seen tànk ci béréb bi tey. Kon nag xëy na nun bu ñuy ñëw, ñun man bokk bi ma ko njëkkee dégg, man dama defee ne sax bu ma ñëwee, maanaam ni may gisee image bi mooy bërëb la boo xam ne dañ ko defar ngir bërëbu ziar. Xam nga, waaw, ngir di ko kii. Waaw, waaye bi ma dikkee xam naa waaw.
Waaye daaw jéej bañ fi àndee, ba ñu ñëwee yàkkamti ngir ñëw xool barab bi, waaye ba ñu duggee ak li ñu foogoon ak li ñu fi fekk, dañoo am ab mbetteel tuuti daal. Wéyal.
Xam nga loolu ba signalin feeñaat na tey, waaye nag loolu lépp rek ko donte ne àddinaa ngi ciy topp, kilifa yi itam ñu ngi ñuy topp, yoonu murit ñu ngi ñuy topp, doomu Ndar yi ñu ngi ñuy topp, te ay murit lañ di ay murit sadiq. Xam nga ne bëgg Sëñ Tuubaa Ndar tey li waxuma la dara, waaye kilifa yi fi nekk rek néewaa na ci àddina nga dégg nga gis kilifa yu toll noonu yu nekk ci benn dëkk, bokk dëkk bi. Xam nga ne du jar lim, waaye kilifa yi nga xam ne ñi ngi cosaanoo Ndar, juddoo Ndar, yaroo Ndar, jànge Ndar, ba tey ñu doon dara ci àddina, nit ñi di leen dégg, néewaa na ci beneen dëkk bu mu am. Kon te lu ci ëpp nag suñ borom dogal na Serigne Touba lañ yaakaar, maanaam mooy ay daal taalibe Sëñ Touba lañ. Ñi nga xam ne ci geneen wàll lañ bokk sax dañuy dund Sëñ Touba ba ñëpp xam ne ñii ñu kennal Sëñ Touba lañ. Kon donte ne ñi ngi jàkkaarloo ak seen télévision Lamp Fall, jombut ne xëy na kon danañ ci def ay pexe, danañ ci def ay jeexital, danañ ci def ay jéego ba nga xam ne bërëb bi dana mel noo xam ne dana yelloog nit ñi man di fi teg seen tànk, di ñëw di ko ziar, waaye di ñëw di fi barkeelu. Ndax jeexital yi gis nga ki ñu fi fekk tey mu yor bërëb bi, moom nee na gis na fi Sëñ Touba, maanaam Sëñ Touba feeñu na ko fi ci lu dul gént. Nee na yëg na fii Sëñ Touba. Nee na itam gis na fi soxna soo xam dafa ñëw fii tàggoo fekk sagom, te bi mu ko laajee daf ko ne damaa xëyut sell moo tax. Kon mu mel ne bërëb bi bërëb la bu jar a bàyyi xel, waaye nag xam nga ne Sëñ Touba la yàlla barkeelal ba xam nga ne Sëñ Alioune Badara ab ëkk sax bu ko romboon tey bu ca tegee loxoom ëkk ba jebbi, ndax loo fi gis muy dox ba tey la ca Sëñ Touba teg loxo ma tax, ndax Sëñ Touba du jaar ci dara muy fay. Defe naa ne fii daal niñ ko sàkkoo ak niñ ko bëggee, yàlla mën naa dogal mu mel noonu incha allah.
Jërëjëf Serigne Mamour, taarix la, ay génération yu bari yàgg nañoo dégg histoire Serigne Touba ak gaynde gi ñu ko booleeloon. Day doon nag mbir moom boo koy wax ñëw teg si baaram da ci am solo. Te nag wax dëgg yàlla fii buñ ko bàyyee, responsabilité la si ñun ñëpp nag ngir génération yi di ñëw. Ndax bu yàggee xëy na niñ ko waroon a toppee, ndax dinañ ko ni toppee gone yi ñëw ëllëg, ndax dinañ mën a gën a xam taarix bi, dundal ko ba ñu xam ne lii lu amoon la. Te nag loolu lii tax maanaam mu sax demeuré Bokk na si maanaam barab bi ñu ñoŋal ko, classé ko, boole ko si patrimoine historique yi nga xamante ni yoonu murit ñoom ñoo ko yilif, ñoo ko moom, ngir mën a xam ni kat fii barab la bu am taarix ak Serigne Touba. Génération ba keroog suñu borom di wal buftu bi, génération bu ñëw mën a xam taarix bi nii la demee. Waaye lii buñ ko bàyyee mu wëy nii, ah, dun ne du am, waaye dina demee neneen. Kon nag ñu ngi lancé un appel, di si woo sunu bopp, di si woo mboolem, rawatina ñi bokk Ndar. Wax nga ko, mun nañu ziar bu baax a baax maître Madické Niang, ñëpp xam nañ digganteem ak sëriñ bi. Mun nañu wax Cheikh Bamba Dièye, ñëpp xam nañ digganteem ak sëriñ bi. Mun nañu wax maître Aline Badara Cissé, ñëpp xam nañ digganteem ak sëriñ bi. Ak ñeneen ñu mag ñoo xamante ni li nga wax sànq rek, danoo sob di lim, waaye mun nañ si tudd ñu baree bari. Kon nag ñu doon ñoo xamante ni xëy na suñu borom boole nañ leen si ñu bokk si ñoñ nguur. Kon xëy na ñu leen di lancer un appel ngir ñu xool barab bi nan lañ koy gën a saytoo, ngir mbokk yi fii ñëw di ko ziar, suñ ñëwee mën a xam ni daal barab bi nii la demee. Sëñ Mamour, di la jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal sëñ Cheikh Mbacke Samb, di jaajëfalaat bu baax sëñ Seydina Aliou Ndaw, waaye it sëriñ Seydou duñ ko fàtte benn yoon. Kon mbokk yi, jox leen daje incha Allah fii ak si kanam si beneen barab fii si biir Ndar goo xamante ni dinañ leen wan taarix beeg cosaan bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.